Les Badamiers nekk ca Fann, ñu dikk ak yéen ci xibaar yi.
El Hadj Ndiogou Diène.
Li ciy gën a fës, waa jàngu bi meex lool gannaaw kàddu yi imam Lamine Sall jëm ci catholique yi, ñuy sàkk mu jéggal te nguur gi fexe ba lu ni mel bañ a amati. Mu fekk jamono jooju waa Jamra di woote dal ci mbir mi. Mame Makhtar Gueye di xam ne imam Lamine Sall jot naa yëkkati kàddu di jéggalu catholique yi. Ak lu mën a xew, jëflante bu ratax rafet la jullit yi ak catholique yi di jëflante ca Grand Yoff, dem sax bay tuddante doom. Reportage Ndeye Awa Bey ci xibaar yi. Ngelaw lu fort ak ganax nar a am fii ba gannaaw suba alxamis, bu ñu sukkandikoo ci météo, waral ñiy axtu askan wi, rawatina nappkat yi. Wàllu njàng mi, kilifa yu CUSEMS ak yu SAEMS di dajay waxtu wi ngir jàngat dogal yi tukkee ci seeni base, ñu xool ndax dañuy dakkal seen grève bi ñu nekk bu yàgg ba léegi. Xale yu ndaw yi yanj lool tey ji ak seen i déguisement, ku ci nekk ak fa mu génn déguisé wu ngir màggal Mardi Gras, di bés bu mujj laata catholique yi di um koor. Dañ ca xibaaru bitim réew, xibaaru tàggat yaram ak li ci yéenekaay yi nar jeexale ak gis-gis ñuy waxtaan tey. Njiitu réew mi falagul premier ministre ba léegi, gannaaw bi ñu delloosee poste boobu di premier ministre. Bu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne su nañ ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Abdoulaye Diop moo nekk ci machine bi. Mbokk ñi leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru diggu bëccëg gi dañ koy door wàllum diine ak kaddu yi nga xamante ne njiiti jàngu bi ci Sénégal yëkkati nañ ko, di ñaawlu kaddu yi nga xamante ne mi ngi jugee ci imam Lamine Sall, mu yëkkati ko ci Walfadjri alxamis bi ñu weesu ci diine ak jamono, doon ŋàññ jàngu bi. Ñoom nag naqaru leen ko ne nag loolu du gulet jugee ci imam Sall, tax nag ñuy sàkk mu jéggalu, jéggalu ku dëggu, waaye tamit sa nguur gi fexe ba lu ñu mel bañ a amati. Conseil national du laïcat dañ ci janook taskati xibaar yi tey ji ci teewaayu Nafissatou Sylla.
Te baal ñu suñuy tooñ, naka la ñuy baale ñañu tooñ, te bu ñu tàbb ci bëlis.
Ci kàddu gu dëgër ànd ak mer, le Conseil national du laïcat di ñaawlu kàddu yi nga xamante ni imam Lamine Sall yëkkati na ko. Abbé Alphonse Biram Ndour jàpp ni tegginiwul benn yoon.
Kàddu yu ñaaw yi te ñàkk teggine yi nga xamante ni nag góor gi lee turu imam Sall yëkkati na ko te teg ko ci kaw mbootaayu njabootu kerceen te bokk ci réew gi. Te itamit déggoo bi nga xamante ni moom la ñu mës a xamee Sénégal, dafa mel ni ñu ngi koy jogati, rawatina nag ngëm-ngëm gi ñu am te bokk ko ñun ñëpp.
Conseil bi la nag daal dina gis ni sax kàddu yu ni mel di xaajale ay nit, ñu jàllale ko ci Walf TV, du lu yees ndax defoon na ko ca njëlbeen.
Dugguleet keroog, déedéet. Kàddu yooyu ekkati na ko ci yeneeni jamono, niki ci meneen xarala bu tudd 2STV ci 17 fan. Kàddu yooyee jëmalewul suñu réew kanam.
Église catholique bi nag di woo état bu Sénégal mu daal di dugal loxoom ci mbir mi, gannaaw ba muy sàkkoo ci na mu gën a gaawee jéggalu yu dëggu, comme ni ko CNRA daal di digtalee kii di imam Lamine Sall.
Ngóor si Sall def na njombe bu doy waar. Ñu jël ci motuwaay ci wóor ba mot sëkk ngir daan ñi nga xamante ni ñu ngi def njombe yi ni mel, daan yi nga xamante ne moo ci war. Dañoo oo sax procureur mu daal di saytul boppam mbirum bi ngir li ni mel du fi mosati am, ndaxte du guleet. Góor ji Sall mu daal di baalu Sénégal ci boppam te tuub ay kàddoom ngir wone ne li nga xamante ne def na ko, nangu na ko, te rawatina du ci delloo ci mukk. Jaarale ko nag ci xarala bi nga xamante ni foofee la amee ak noo nee la fa demee.
Communauté catholique bi nag mer ba futtu, di ñaawlu ci nu mu gën a sore kàddu yi nga xamante ni imam Lamine Sall daal dina ko yëkkati. Waaye nag ci ndorteelu seen carême, li ñuy woote bokk na ci xol yépp nekk benn, rawatina diggante jullit ak catholique, ñu gën ko firndeel ci lii di conseil interreligieux bi ñu taxawaloon yàgg na.
Nafissatou Sylla. Gën a dëgëral jëflante diggante jullit ak catholique, loolu tamit la kuréel diine gi di Jamra di woote. Ñoom nag ñuy naqarlu kàddu yi nga xam te ne imam Lamine Sall daal dina ko yëkkati jëmale ko ci catholique yi. Waaye nee nag bu ñu xam taal yi bii, ndaxte moom imam Sall jot na yëkkati kàddu ci def vidéo jéggalu. Ñu déglu ñaareelu njiit bu Jamra, Mame Mactar Gueye.
Kàddu yooyu vraiment mënoon naa ñàkk, parce que xam nga boobu fekk na dënnam tàng, ndax dañu doon bëgg a tuumaal ne suñu collectif Ànd Sàmm Jikko dafa nekk benn regroupement d'islamiste, am na sax ñuy wax intégriste. Moo taxoon pour leeral loolu ma ne leen foofu yëpp ku ñu fa séntu doo ñu fa gis. Ànd Sàmm Jikko plateforme citoyenne la boo xam ne ni mu amee des mouvements de D'organisation religieuse yu demee ni Jamra, yu demee ni la Ligue des imams bu Oustaz Dame Ndiaye. Noonu la amee ay mouvement citoyen yu demee ni SOS consommateur bu maître Massokhna Kane, lu demee ni le collectif des intellectuels du Sénégal du sociologue Malick Ndiaye et même des leaders syndicaux. Ma jeexal nag daal di ko ne am na sax ñu bokkul ak ñun diine, ñu mel ni Guy Marius Sagna, ñu ngi ci combat bi. Alors foofu nag la jógee daal di ne ah kon nag moom mënul gis boppam ci kuréel boo xam ne dañ koy seq ak ñoo xam ne dimanche bu jot ñu daje di wax naan Jésus Yàlla la, Yàlla dafa am doom. Alors loolu nag mënoon naa ñàkk. Kàddu yooyu nag moo xaw a indi jeexi jaaxa ci dëkk bi ba suñu mbokku catholique yi xaw cee am njaxare. Ñun nag sa ëllëg sa Jamra ñu doon waajal benn délégation pour seeti imam Mouhamadou Lamine Sall, waaye ñu xamal ñu ne dafa tukki tukki bu gàtt fii ci Saloum, waaye terewul ay mbokkam jokkoo nañu ak moom ba foofa def pression ci moom ba mujj gi def na benn audio bu gàtt di ci jéggalu. Ñun Jamra nag ba ñu jotee audio bi tasaare nañ ko lu ñu mën, parce que xam nga ay ferñeent kenn du ko sàggane muy màgg ba nekk ab séb, te bu boobaa day nekk safara su naqare fay fay. Alors ñu daal di tasaare partout njéggal gi nga xam ne Mouhamadou Lamine Sall yëkkati na ko jëmale ko ci mbokku catholique yi, ndax suñu borom moo jëkk a àtte nekkinu jullit ci penc moo xam ne dañ fa fekk ñoo xam ne bokk ñoo ñoom diini. Àtte na ko ba noppi, nee na làkkum diinikum waliya diini.
Lakkum diinikum waliya diini, ku nekk na yem ci diineem, di kàddu yi suñu borom. Kon mu nekkoon Mame Makhtar Gueye bu Jamra. Ci xibaar nag ñi doon wax ne tey jii kii di imam Lamine Sall, section recherche bu gendarmerie da ko woolu, waaye moom imam Lamine Sall ci boppam bi RFM jokko moom li mu ñu xamal moo de fii jotagul benn convocation gendarmerie ngir dem wujji. Ak lu mën a xew, quartier Arafat nekk fii ci Grand Yoff, foofu nag jullit yi ak catholique yi ñoo fay dëkk, dëkkin wu rafet a rafet, dem sax bay tuddante doom ak tamit seqi taranga. Reportage Ndeye Aw Bey.
Ku ci gaañu si ñoom, ñun jullit dañuy dem, ñun jullit ku ci gaañu si ñun it ñoom dañuy ñëw.
Jëflante ju rafet ji am ci diggante chrétien ak jullit bari lool ci Grand Yoff, rawatina ci quartier Arafat.
Booy bi taxaw nii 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 rek chrétien la, sama booy la, sama fils la, Vince la tudd.
Fii ñuy dund dundin wu rafet ba ci sax di tuddante ay doom.
Ñun moom fii moom jàmm ak salaam la ñuy dund, ñu ngi koy dund en harmonie. Am na fi kii taawam gaanam bi mu ko tuddee Aliou la tudd, musulman la, loolu rek confirmation la.
Chrétien yi da ngay dem ba yaakaar musulman lañ, ñooy ànd gàmmu, ñooy ànd màggal, ñooy ànd lépp, même foofu ngir sax gars yi dañuy dem te ñu ay musulman lañ, ndax fii nu mu rafetee quoi. Bay am ñu tudd sa doom day am fii. Am na chrétien yoo xam ne ay Jean la ñuy tudd, mais dañuy dem ba ñuy woy Souleymane. Man dama am sama benn booy fii soo booy dama naan ko Joseph ci chrétien mooy Youssoufa ci musulman, parce que xam nga turi benn la.
Vincent ak ay xaritam doon benn say di firndeel li ni mel, di wax ni warul am wuute ci ñaari diggante yi, yokk ci di ñaawlu bu baax kàddu yu ñaaw yi jibee ci Oustaz Lamine Sall.
Man chrétien laa, waa sama père, waa samay parents chrétien. Man damay dox sax ñu jaawale maak musulman, mais ñooñ dañoo xamul rek. Xëy na tamit dëgg la, dañ naan chrétien yi mooy loolu, te Yàlla xam na ne chrétien yi foo dugg, kër boo duggut mooy loolu, dañ lay boole si famille bi yëpp. Ba si tey ji boo demoon Popenguine sax, ay musulman yu fa nekk yëpp, chrétien bu fa ñëw dañ lay yaatal.
Dëkkin wu rafet ak dugalante gi am ci quartier Arafat mën a jariñ askan wi dëkkee ci Grand Yoff, di sàkku déggoo gu rafet gi am ci diggante jullit ak chrétien law fépp ci Sénégal.
Sama doom mun na takk chrétien.
Ndeye Awa Beye, 1h tegal 8 minute ca usine benn tali, usine ñaari tali ak waagu ñaay.
RFM, rajo askan wi.
Dal bu benn nekk ci benn immeuble ñetti étage moo daal di màbb tey ji ci suba ca usine benn tali. Benn xale bu jigéen moo ci jëlee gaañu gaañu ban daal di koy rawale hôpital la. Wax ci li nga xamante ne moo jëm ci climat bi nga ak ni mu soppeekoo, waa météo di xam ne nag ngelaw lu fort fort dina am. Kon tàmbali nag samedi ba léegi war a way sax ba gannaaw suba alxamis. Tax sax ba ñoom waa météo di artu, rawatina ñi nga xam te ne ñooy nappkat yi bëgg a dem géej. Dañ ci déglu monsieur météo Abdoulaye Diakhaté ci jokkoom ak Awa Mbaye.
Depuis àllarba bi passé dañoo gisoon ni dina am benn ngelaw boo xamante ni dina laal côté Sénégal bi yëpp. Léegi ngelaw boobu noonu bi ñu ko gisee, dañoo defoon benn bulletin bu ñuy wooyee pré-avis. Donc avis boobu noonu dañuy wax ni ngelaw bi dina commencer samedi 26 février à 22 heures ba tey mardi 1er mars la waroon jeex à 12 heures. Mais tey bi ñu xëyee ñu defaat suñuy analyse, xoolaat càmbaraat affaire yi bu baax, dañoo gis ni que ni ngelaw li day continuer ba tey ci côte sénégalaise bi. Donc bu continuer, looloo waral ñu yokk avis bi. Au lieu muy jeex tey, mais dañ ko yóbbu ba alxamis 3 mars à 23 heures lañ ko jeexal. Ñun bu fekkee ni dañoo am situation bu mel noonu, muy ngelaw muy ul boo xamante ni ngelaw bi day ëpp 40 kilomètres heure, dañuy envoyé ay bulletin avis.
Bulletin avis boobu noonu, bu ko pêcheurs yi jotee, parce que dañ koy envoyé ci seen plateforme yi ñu am yëpp, soit ci rajo communautaire yi, waaye aussi ci CLPA yi, service technique des pêches yi, ñoom dañuy jàllale information bi ci nappkat yi. Bu ko defee, nappkat yi, bu ñu gisee ni ngelaw bi da egg na ci 40 kilomètres heure wala mu ëpp ko tuuti, ñoom dañuy jël seen i matuwaay pour bañ a dem géej, pour mën a aar seen i jumtukaay waaye aar seen i bakkan.
Mu nekkoon monsieur météo Abdoulaye Diakhaté ci ngelaw lu fort yi nga xamante ne mi ngi am ci waaxu Sénégal yi. Wax lu soxal wàllu njàng mi, kilifa yu syndicat yi di SAEMS ak CUSEMS lëkkaloo di grève. Ñoom nag ci suba ba léegi ñi ngi amal ndaje. Li ñuy waxtaan nag mooy càmbar li tukkee ci procès verbaux yi nga xamante ne seen ñoon ñi nekk ci diwaan yi ñoo leen koy yónnee. Ñi si la ñuy sukkandiku nag ngir xool ndax la ñuy dakkal seen grève am déet. Lépp 2 weer ñaar syndicat yooyu di yëngu-yëngal ngir nag sàkk ci nguur gi mu saafara seen tawat. Nguur gi nag teg ci taabal bi ay dogal yu am solo jëm ci daal di saafara seen ñaxtu yooyu le. Ñaari syndicat yi nag ci base bi ñu bëri nag la ñu wax mooy ñu daal di wéer ngànnaay yi, dakkal grève bi ci AG yi ñu doon amal nag démb. Ñaari syndicat yi sa CUSEMS sax nag gannaaw suba ci alxames yi war nañu àndandoo janook taskatu xibaar yi. Njàng mi waaye tamit wér-gu-yaram bi ak waa ànd gësam, ñoom nag ñi xam ne jot nañu bataaxal bu jógee ci ministre fonction publique. Loolu gannaaw seen préavis bi ñu déposé ngir nag fas yéene soobu ci grève. Xamaguñu nag ndaje bi nga xamante ne moom la ñu war a amal, xamaguñu kañ lay doon. Ab ndaje ngir daal xaatim ab déggoo seen diggante ak nguur gi, waaye itam ubbi waxtaan ci li jëm ci seen wàllu indemnité di ndàmpaay yi. Waa ànd gësam ne nag fekk 17 ci weeru mars bi, 17 mars, fekkee ne nag nguur gi deful dara, ci la seen ab préavis de grève, te boobaa nag bu leen neexee war nañoo mën a tàmbali di yëngu yëngal la. Wax ci leneen jëm ci tey jii, benn fan ci weeru mars, di bés bi nu jagleel ci àdduna bi protection civile. Ren nag li ñu ci waxtaanee mooy ñi di volontaires yi ak nag la ñuy fexee ba ñaax askanu ci wàllum fàggu gi. Tax nag ba ñi ci yëngu ñëpp amal ab ndaje ca Saly ngir màggal bés bi ak tamit xalaat ci pexe yoo xam te ne daañu mën a aar askan wi. Dañ ciy déglu directeur protection civile Abdoulaye Noba ci micro Abdourahmane Diallo.
Dañuy toog waxtaan, tënk seen xalaat ak seen xam-xam ci benn rapport boo xam ne dañ koy jox kilifa yi ak ñoo xam ne seen liggéey dañuy yëngu ci wàllu protection civile. Ren nag loolu la ñu tànn. Bu ñu xalaatee ba xalaat, ñu ne léegi mbir bi am na solo tellement que il faut que ñu regrouper experts yi. Tey sax xëy na tey daf ci tombé ñu nekk fii, mais mbir bi commencé nañ ko am na ay weer, ñu ngi ci yoon bi nag, yegguñu, mais am nañu yaakaar ne que d'ici ay semaine wala ay weer dinañu pare liggéey boobu. Te bu ñu paree liggéey boobu, dina nekk loo xam ne dina contribuer kaaraange askan bi, aaraange réew bi ci wàllu protection civile.
Mu nekkoon Abdoulaye Noba, directeur protection civile. Lu weesu bés bi ñu jagleel protection civile, beneen bés bu ñu màggal tey ji tam di bés bi ñu jagleel bujumaan yi, di nit ñi nga xam te ne ñooy nekk ci sën yi di yëngal ngir wëtu luñ fa mën a am, daal di koy jaay am ci dara. Tey ji nag bés boobu ñu koy màggal ndax nag ba RFM dafa gëstu ci projet bi nguur gi tëraloon ngir daal di yeesalaat sën bu Mbëbës. Ñu daal di woon taxawal projet bi di Promojet. 9 weer bi ñu ko taxawal léegi, fi mbir yi toll, ki nga xam te ne moom lañ ko dénk ne mbir yaa ngi dox ci liggéey bi, te yaakaar ne nu di fii ak atum 2023 déwén mbir yi dina tàmbale dox bu baax a baax. Mouhamed Ali Mouba.
Ak projet Promojet, décharge Mbëbës bi dañ koy changer, moderniser ko, def ay infrastructure yu bees. Kii di Ibrahima Diagne, nekk directeur Promojet, ne fu mu toll nii projet bi mi ngi avancé, léegi liggéey bi tàmbali.
Fi ñu toll ñun bi ñu dénk mise en œuvre, pare nañ lépp lu jëm ci étude technique environnementale sociale, validé nañ ko. Donc fi ñu toll ñoo ngi toll ci sélectionné entreprise bi nga xam moo koy liggéey. Travaux yi war a démarrer troisième trimestre bu 2022, muy entre mois de juillet août travaux yi war a démarrer.
Programme boo xamante ni état du Sénégal moo ko financé en partie, bailleur de fonds yi ñoom itam dugal ci seen xaalis, dina jur ay emploi bu ñu sukkandikoo ci Ibrahima Diagne.
Donc si loolu, parallèlement aussi ñoo ngi waxtaan ak récupérateur, parce que li ñu soxal mooy ñi comme li ñuy wax Njëriñ boo fekkee, c'est-à-dire aujourd'hui ñu fexe ba améliorer quand même condition travail récupérateur en attendant que infrastructure yu bees yi di ñëw. Donc moo tax si décence, amélioration décence emploi lañ nekk en attendant ñuy dem si durabilité. Donc si infrastructure taxawee nag, récupérateur dootuñu liggéeyati si sous le soleil, sous la pluie, mais dañuy liggéey si ay centres de tri aménagés, donc inscrit vraiment dans une durabilité.
Mass Thiam, coordonnateur unité coordination de la gestion des déchets solides UCG, ne loolu lu baax la ndaxte dina tax kon ñu moderniser nu ñuy liggéey ci wàllu mbalit Sénégal.
Boo déparé ci ménage yi, am na activité yoo xam ne dañ koy améliorer, conditionnement réglementaire, am na niveau de tri boo xam ne mën nañ ko def. Ensuite bu ñu demee ci opérateur de précollecte yi, maanaam charretier yi nga xam ni sax ñu ngi leen di taxawu pour jox leen ay tricycle, am na aussi activité de tri bu mën am foofu. Am na aussi les PRN, point de regroupement normalisé yi nga xam ni aussi base la boo xam ne mën nañ fa def du tri pour mën ko yóbbu vers les filières de valorisation.
Gannaaw Mbëbës, Thiès, Saint-Louis, Matam, Ziguinchor, Sédhiou, Kolda dañuy topp ci projet boobule, dina couvrir région yooyu. Projet boobu nag boo xoolee ëpp na 200 millions ak 6 CFA. Objectif bi président Macky Sall affiché mooy Sénégal zéro déchet.
Mohamed Ali mu baax des ba léegi ci wàllum déchet di mbalit mi ngir xeex lu ni mel nag ak cet gu mët moo waral nag commune ya nekk ci arrondissement bu Fimela daal di lëkkaloo seen doole taxawal projet boo xamante ne liñ ci jublu mooy setal dëkk yi, ànd ci nag ak i partenaire. Aminata Goudiaby.
Gérer mbalit mi, rawatina plastique yeeg yu ni mel, jafe-jafe la ci commune yi nga xam ni ñoom ñoo séq arrondissement bu Fimela. Loolu nag commencé di jaaxal ñi jiite gox yeeg goxaat yi, ndaxte mbalit moomu léeg-léeg day indil ay jafe-jafe gàncax gi. Maire Loul Sessène, Sidia Diouf, moom nag moom mooy président intercommunalité bi nga xam ni moom moo dajale communes yi nekkee ci arrondissement bu Fimela, ñu leen di wax Sine occidental.
Loul Sessène ba Palmarin ñu ngi dëkk ci wetu géej gi, ñu ngi dëkk ci zone yi nga xam ne zone mangrove dafa sensible, te gis nañ ne mbuus yi pour nga transformer ko dafa xaw a métti. Nan la ñuy def ba am benn dépotoir boo xam ne ñun ñëpp a koy bokk?
Kuréel googee ñuy woowee intercommunalité nag, communes yi ci bokk Fimela la, Diofior, Djilass, Loul Sessène ak Palmarin. Ñoom nag atu 2020 ba léegi dañu am benn financement boo xam ni waa Limoges Métropole ca France ñoom ñoo leen ko jox ngir rek ñuy mën di toppatoo li nga xam ni moom moo di mbalit mi. Youssou Diom moom mooy maire bu Diofior.
Muy 12 poubelles au départ, def nañ ko pare. De mars, le 14 mars dañuy aussi installer yeneen poubelle dans d'autres écoles.
Lu tolloog 3 fan nag, benn délégation bu jógee foofee ca Limoges Métropole ñëwoon nañu doon def ay visite ci communes yi nga xam ni ñoom ñoo séq projet bu ni mel. Ci lañ doon wax fi nga xam ni fa la ñu bëgg a jëm ba tax ñu taxawal projet bu ni mel. Monique Boulestin moom nag ab député la woon, moom moo nekkoon porte-parole délégation bi.
Il va s'agir pour nous d'identifier des endroits.
Ñun li ñu bëgg rek mooy xool bu baax site boo xam ni mën na nekk tuurukaayu mbalit, waaye duñ ci yem, mbalit moomu faaw ñu koy transformé. Dàqu ñu sax def ab benn centre de formation boo xam ni dañuy jàppale ndaw ñu ñu am liggéey ba mën a toog ci seen dëkk.
Possibilité aux jeunes de rester chez eux.
Projet bi nag tàmbale nañ ko 2 at a ngi nii, waaye bëriwul woon ay activités yuñ ci def. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Tey talaata di Mardi Gras, muy bés bu mujj nag laata catholique yi di daal di um koor. Mardi Gras nag buñ ko waxee xel dem ci tout tànk yi ak déguisement yi. Tax nag ba ci école yu bëri tey jii xale yi déguisé wu daal di ñëw ngir nag daal di wane seen bopp ci bésu Mardi Gras bi. Reportage Fama John.
Ëttu église Sainte Thérèse lañu taamu dalal fa goney école maternelle La Providence. Foofee ñii di fecc, ñii di woy, yenn say jafe na lool nga mën leen a yamale.
Eh, allez vous asseoir. Va t'asseoir. Assis. Va dans ta classe.
Ils sont pas faciles à contrôler, hein? Spider-Man, princesse, sapeur pompier, ki mujj ki moom tenue bi mu sol da koo xaw a sonal, loxo ya ñoo gudd.
Au Spider-Man.
Spider-Man, pourquoi tu es habillé comme ça?
En fait, c'est mon héros.
Spider-Man, c'est ton héros.
Oui.
Donte ni ngelaw lu fort mi ngi ci ëttu église ba, gone yi ñëw ak lim bu takku ngir féete Mardi Gras. Moom nag 4 at la am, taamu ab déguisement boo xamante ni squelette la.
C'est mon préféré. Mon préféré.
Ci école bi Maîtresse yi sax ci Mardi Gras la ñu bokk. Maîtresse Anna sol costume, takk cravate, waaye costume bile kenn du ko woowee près du corps.
Ren maîtresse yi dañoo exiger déguisement des maîtresses. Maîtresse bu déguisé wul ren moom 1000 francs la.
Mardi Gras di am benn fan balay ñuy tàmbali 40 fanu koor, 40 fan yoo xamante ni ay ñaan lañ ci def, waaye bésu Mardi Gras moom gone yi bés la boo xamante ni ci la ñuy mën a déguisé wu.
Fama John, kon gone yi di déguisé wu tey jii, ku ci nekk Zoro Spider-Man ak naka noonu tam maîtresse yi ci l'école boobu Sainte Thérèse. Comme ni nga ko waxee, bés bi nag kon suba catholique yi di tàmbali seen koor, muy ak mercredi des cendres. Ñi nga xam te ne ñooy waa jàngu bi nag indi leeral ci nag lan moo wutale ñaari xew-xew yooyu, Mardi Gras ak mercredi des cendres. Dañuy dem ca Louga, fekk fa ndaw lañ fa toogal, Abraham Paul Pouy.
Laata carême bi di door, mu di wooru catholique yi, mercredi des cendres, ci mardi bi fête la ñu koy wax Mardi Gras.
Bés boobu noonu dañuy lekk lépp loo xam ni waaye gras, mooy maanaam comme yàpp, beurre. C'est dans le sens bu ñu duggee ci weer koor duñ ko lekk tam bu yàgg, dañ ko yàgg def, ñu continuer ci di koy def.
Feetu aada la, amul lenn loo xam ne laale nag ak église catholique bi le, suñu sukkandikoo ci abbé Grageni Kalizale, moom mi nekk vicaire ci église Sainte Thérèse de l'Enfant Jésus bu Louga.
Du religion moo ko demandé, culture da ci dugg, tout est mélangé. Dañuy confondre léegi Mardi Gras avec carnaval, mais au lieu ñu vivre Mardi Gras nu mu ko waralee sa ñooy gis ni nit yi dañuy appesantiru léegi ci ay solu di déguisé yooyu noonu.
Mercredi des cendres nag ñuy jox fidèle catholique yi doomu taal, mu am lu ko waral.
Cendre yi mooy doomu taal bu ñuy signé yëpp ba catholique signé jour boobu seen jë pour won leen ni ay baakaarkat lañu, war nañu delloo si suñu xol ci Yàlla.
Ci nii catholique yi daal di door 40 fan di ko woor, di ñaan Yàlla.
Coofeel surtout moo gën a central, coofeel. Temps weer koor da nga war a woor, da nga war a woor, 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 woor. Am na ñoo xam ne dañuy woor te duñu mën a liggéey seen liggéey, dañuy woor ba duñu war a def lu ñu war a def. Loolu église santu ko.
Ngir koor gu jaar yoon, abbé bi di woo catholique yi yépp ñu dem jàng li nga xam ne bind nañ ko ci mandement de carême bi. Mu nekkoon Abraham Paul Puy, Louga, rajo Futurs Médias.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew, Georges Déthié Diop lañ channel. Georges, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou Diène.
Waaw, yaa ngay waajal koor gi, carême bi.
Waaw, suba la de.
Ñaanal ñëpp, incha Allah rabbi, ñaanal ñëpp kooru jàmm.
Amiin.
Yàlla nangu lépp luñ ci def, defal ñu ko ay yiw.
Amiin yaa rabbi.
Kon Georges, dañuy wax guerre ba am ca Ukraine, armée bu Russie ñoom nag di wéyal cong yi.
Ab convoi militaire wu gudd, ñu xayma ko sax ci 60 kilomètre, di jege Kiev. Ministre bu Russie lépp lu jëm ci wàllu ba kaaraange ne Russie dana wéyal mbir ma ba la ko tax a jóg mu am ko. Ay ville yu bëri nag ñu wër leen, lu ëpp 600,000 réfugié daw làqu ji. Lépp li xew jamono ji foofee ca Ukraine, ñu ànd ceeg Ana Rocha, Ana Rocha.
6 fan gannaaw bi Vladimir Poutine jël dogal tàmbalee guerre ak Ukraine, soldaaram ñu ngi gën di jege capitale ba di Kiev. Benn convoi militaire moom la ñu daal di seen muy wutali Kiev. Bu ñu sukkandikoo ci état-major bu Ukraine, Moscou mu ngi dajale kattanam yépp ngir daal di songu li di capitale ga, waaye itam yeneen diwaan yu mag yi nekk ci Ukraine. Jamono yooyu nag, li mu nit ñi daw làkku ñu ngi gën di yokk bés bu nekk. Ëpp nañ 600,000 nit yu daw Ukraine dem làkku ci yeneen réewu Europe. Loole bu ñu sukkandikoo ci ki ñu dénk kàddu HCR, di Haut Commissariat de l'ONU pour les réfugiés, doon amal niki talaata ji ab jano ak taskatu xibaar yi ca Genève, ca réewu Suisse. ONU sax mu ngi xamle ni boo mooyul lu ëpp 7 million ci ay nit ñoom ñooy mujjee génn ci réew ma ngir daal di dëkk ci yeneen réewu Europe ndax bile guerre. Jamono yooyu itam guerre bi mu ngi wëy ci ay diwaan yu mel ni Kharkiv, nekk ñaareelu diwaan bu mag ci réew ma, daal dinañ ko bombardé ni ki tey ji ci suba. Mu di xibaar bu tukkee ci gouverneur u diwaan ba, daal di wone ay image explosion ci place centrale bërëb ba fi nga xamante ne fa la administration locale bi nekk. Ci noonee nag, daan yi ñu ngi wëy di continuer ci kaw Russie. Gannaaw Facebook ak Instagram, démb waa YouTube ñoom ñoo jël dogal bloqué chaîne média russe yu ci mel ni Russia Today ak Sputnik, loole nag ci Europe bi yëpp.
Volodymyr Zelensky di njiitu réew Ukraine moom woona waa Europe ñu dëggal te wane ni Ukraine la ñu àndal. Mu yoon tey ci suba ci kanamu Parlement européen wa nga xamante ne jamono ji ñu ngi ci ab session plénière extraordinaire jëmale ko ci mbir ma xew ca Ukraine. Jamono ji nga xamante ne procureur bu Cour pénale internationale xam la ni daañu ubbi ab l'enquête ci lu gaaw ca situation ba ca Ukraine. Karim Khan ne nag ay crime de guerre, crime contre l'humanité. Ci ab communiqué, moom procureur bu CPI ne gëm na ni am ci ay te am na fi ñu ko teg, gëm ni ay crime de guerre ak crime contre l'humanité am na ca Ukraine 2014 ba léegi.
Georges, ñëw fii ci Afrique, ca Burkina Faso. Foofu nag xam nañu àppuk transition ba di li militaires yi jëlee nguur ga gannaaw coup d'état ba fa.
3 at la doore kook bi président bu transition ba di lieutenant colonel Damiba biñ ko investir. Ab charte constitutionnelle bu transition ba xaatim nañ ko bi ñu pare li nga xamante ne moo di liggéey wa ca assise yañ fa doon organiser. Charte boobee sax ne njiitu réew ma jamono ji, président transition ba, du mën a bokk ci ay élection présidentielle, mën a bokk ci ab élection législative, naka noonu élection municipale yi nga xamante ne ñu ngi ko fas yéene organiser ngir jeexal transition ba. Lieutenant colonel Damiba mu ngi prêter serment 16 ci weeru février ci kanamu Conseil constitutionnel. Ëllëg àllarba nag lañ koy investir ci kanamu assise yooyee. Ca Burkina Faso ba léegi, ñaari soldat ñoo ñàkk seen i bakkan, lu toll ci 20 jëlee ay gaañu gaañu ci ab cong nga xamante ne ñu ngi ko jëmale woon ci ab détachement mixte bi nga xamante ne ay soldat, ay militaire ak i gendarme ñoo fa nekkoon ca Téni, ca nord-ouest dëkk ba jege yoon toog frontière ba ak Mali. L'armée bi nag xamle ci ab communiqué ne ñi def cong googe rey nañ ci 20 terroriste ak ñaar ñi nga xamante ne ñoo doon dawal woto yooyu nga xamante ne dañoo claté.
Ca Mali foofu nag ubbi neen enquête ñeel benn civil boo xamante ne bokk na nee na ci ñi ne transition ba. Waa ji nag moom jamono ji dafa daw.
Ibrahima Kamara lay wuyoo, nekk njiital coalition Mouvement Faso Dambe, l'honneur de la patrie ci làkku Bambara. Moom alarba gi ñu weesu ca Côte d'Ivoire gamu ne la ne moom mooy président civil bu transition ba. Loole nag waa nguuru ko transition ba ca Mali ñaawlu ko, ne nag day jéem a xaajale réew mi. Loolu itam waa Côte d'Ivoire ñaawlu nañ ko, ne du ñu nangu ki nga xamante ne mooy jaxase waa réewam di ko defee ci biir Côte d'Ivoire.
Jaajëf Georges.
RFM Sport.
Yegg si ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Malal Junior Diagne. Diagne, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi laa fay, Ndiogu.
Wàllum basket laa ka dooree. Basket, Duc nag di fësal mbébétam ci tournoi bii di BAL.
BAL di Basketball African League, ñu fas yéene ko tàmbale 5 fan ci weer wi ñu ne ba 15 ci weer wi ca Dakar Arena. Mooy pàcc bu njëkk bi. Waa Duc ya am ca mëbëtub taxaw taxawaay bu dëgër ngir mën a dekku ca njeexital googu jongante ñu war koo jàpp foofee ca Kigali. Ne nag ci koppar yittewoo nañ lu ëpp 100 million ngir mën a matale lépp lu nu war a def ba lépp nu lu nu bëgg nu am ko ca. Njiital Duc du Mapate Touré la ñu déglu.
Regroupement fermé depuis 2 semaines aussi. Li nga xam ne aussi waroon nañ ko def ci côté recrutement, def nañ ko. Renfort yi ñu amoon au niveau extérieur yegsi nañu. Donc l'équipe aujourd'hui est au complet. Maintenant ci côté préparatif aussi ñu ngi waaj. Donc xam nga ñun rek soo nee Dakar Université Club wax mobilisation. Donc ñu ngi mobiliser au niveau de l'université, mais au-delà même de l'université, parce que génnee rek bitim réew, Sénégal ngay représenté. Nekkatuñu Duc mais Sénégal. Partant de là, je pense ñu ngi woo ñëpp, ñu ñaan état jàppale ñu maa daañu jàppale. Nañu am aussi soutien jiitu réew bi, ñu ngi koy woo parce que.
Ci wàllu budget, si ñaata ngeen xayma seen budget ak itam sur le plan sportif lan mooy seen ay objectif?
Bon, ci budget bi soo ko xayma peut-être taxaw kii, mais xam naa dina weesu peut-être 100 millions. Dëkk la ñuy joué, am nañ mbébét daal joué premier tour bi, qualifié ci, donc pour dem mën a dem Rwanda pour deuxième tour parce que.
Ñu dem.
Léegi gannaaw basket dañuy wax wàllum football ak championnat bi Ligue 1. Seetlu bi moo di ne attaquant yi lakkatuñ caaxi.
Daara taxatul fu mu toll nii, dañuy dóor bale ci poteau bi mbaa ñuy dóor muy génn ci biti mbaa défenseur yi nëbbu leen jant bi. Lu waral loolu? Jaxu coach Jaxu di Abdourahmane Jaxate mooy tàggatu tànk yi ca Génération Foot. Nee na lii moo tax ba fu mu toll nii attaquant yi duñ dugal. Wax na itam lan moo ci saafara.
Bu ñu doon xayma, li ñuy wax ne défenseurs yi ñoo mën attaquant yi. Waaw, parce que lii ñu marqué néew na trop. Xam nga lu mat maanaam sept match mu mel ne tey nga xool sept but, dafa mel ne match bu nekk benn but, te but yi sax am na yoo xam ne ay défenseurs ko dugal. Waaw, loolu nag li koy wane mooy que par bi ñuy demee Coupe d'Afrique, dañoo arrêté woon championnat bi, toog nañu lu mat weer yoo xam ne joué wuñu, maanaam ñenn ñi joué wuñu, ñenn ñi tamit toog, maanaam entraînement defe na noonu ñaa entraîné duñ ko, maanaam forme ba ñu waroon jàpp jàppuñu ko. Te boo xoolee ci football, défendre ak attaqué. Attaqué nag, ni ñu koy wax rek, du dugal bi. Attaqué dafay lu xam ne ay mouvement la laaj. Waaw, mooy comme ni ko tubaab bi di waxee, des mouvements coordonnés, waaw, et perpétuels, maanaam da ngay di bouger lu yàgg pour sonal défense yi. Mais kanton googu la suñu attaquant yi amul ba mën a déstabiliser yenn défense.
Léegi lu si pexe?
Parce que défense, waaw, li si pexe mooy par yokk cere yokk ñeex. Waaw, gën a entraîner et surtout nag sur les communications tactiques pour pouvoir, comme ni ñu ko wax, de déstabiliser, maanaam tas défense. Maanaam défense fa lu waaye taxawaay la. Taxawaay nag, il faut nga mën si ubbi pour ma am ay pàcc ak sërëxal yoo mën a sërëxal ballon bi. Donc loolu nag, il faut que nit ñi di yëngu yëngu bu gaaw.
Nu jeexal ak Coupe d'Italie ak Coupe France. Ñu ngi si seen demi-finale yi tey jii. Match yi ci France, Nice mooy joué ak Versailles. Ca Italie nag am na choc bu rëy tey jii, ndax AC Milan mooy dajeek Inter de Milan. Ñaari équipe yi seen ëpp wujje ëpp na 100 at.
Waaw, kon dina neex. Kon match boobu dina neex.
Match bu neex la. Dañoo wujje ba bokk benn stade. Ku ci nekk booy football da ngay duppi turu stade bi. Utal ko sa turu bopp.
Inter ak Milan AC.
Mu ngi noonu.
Jaajëf Diagne.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Yegg si ci reportage bi jëm nag ci wàllum xeex ñàkkum xëy ndaw ñi ca diwaanu Thiès, fax dekkan fi tax nag nit ñi yëngu ci wàll woowu di ci indi ay xalaat ak na liñ mën fexe ba saafara ko. Cheikh Anta Diop lañ ci ànd.
Ñu gis ne yaram béy daanaka fi la ndaw ñu jublu, rawatina ñi nga xamante ne dañ leen tàggat ci wàllu woowee. Ñu ngi ci dëkk bi ñuy wax Daaru Njaay, nekk ci commune ab Toubatoul. Fii ay ndaw yu yor seeni diplôme ñoo ne dañuy bëgg a ñëw dugg ci secteur bi di yar ay bëy ngir am lu ñu suturloo, ndaxte nee nañ lii de métier bu yees la boo xamante ne baax na ci ñoom. Serigne Malick Fall moom moo jiite Séddoo Ndam.
Dañu jël béy ndax dañu gis ne moom mooy le premier maillon de l'économie rurale. 40 xale ngi fi, dañu leen di incuber, ndax xale yi bu ñu ñëwee lu mu néew néew dinañ faste xànc ak morom ma. Kon xale yi duñu ay étudiants yoo xam ne dañuy fay fii pour jàng, ñoom dañ leen di fay di leen jàngal. Te bu ñu noppee, bariwaana école boo xam ne danaan ñëwal ma former la, waaye boo noppee da ngay dem wuti liggéey. Fii boo noppee, entreprise bi moo lay jël yóbbu la, tabaxal la sa gétt ak bopp gu mel nii. Su ko defee nag topp la nag léegi di la dimbali, ndax tey fi mu ne li ñu am ci ay xale yoo xam ne bëgg nañu dugg, mënuñ ko yor. Non, c'est la première cohorte.
Ki nga xamante ne moom moo tabb nag projet bi nee na nag lii am nañ ci ay jafe-jafe ca njëlbeen, waaye tey jii de ndaw ñu bari ñu ngi ciy suturloo ba ku ci nekk yaa ngi demal sa bopp.
Béy wu nekk dana jur ñaar yoon ci at mi. Bu ngeen demee un an, 2 ans, cheptel boobu bu évoluer, li ngi fi am ci ay F1 kenn du xam nu mu toll. Kon loolu alal ju réew mi wàcc ci gannaaw la. Maa ngi ciy woo réew mépp pour ñu xam ne c'est le premier maillon de notre économie rurale.
Éclosion ak ay partenaires ñoom nag nee nañ nguur gi nag war na taxawu ndaw ñi ci projet yu mel nii, ndaxte tey jii mën nañoo jàpp ne ndaw ñu bari ñu ngi ciy yëngu, rawatina ci département bu Thiès ak fii di Touba Toul. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Le Ñambour Hôtel et Résidence, seen savon yi di créole, Docteur Touraay ak seen déodorant Malaysia UMO ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi, El Hadj Assane Gueye lañ ci àndal.
Tolluwaay njàng meeg Sud du Quotidien mi gis ne syndicat yi jamono yi ñu ngi ci tarxiis wala du ñu saf ñu saaraan. Mbootaay gi di G7 ñu ne soriwul moom ak tasaaro seen biir ak CUSEMS ak SAEMS yi taxaw fa ñu taxawoon. Waa SYENS, SELS, UDEN, SELS authentique ak SNELAS FC ñoom dal di dakkal grève bi ca leeral nañ ci nag seen position. Waa G20, yéenekaay bi ne ba tey ñoom la ñu sex ña nga ko sex yàbbee gunu ko, dañuy wéyal grève beeg cinquième plan d'action, grève totale àllarba ëllëg gi ak alxamis ji. Le Soleil xëye yaakaar ne CUSEMS ak SAEMS ñoom dinañu signé tey ngir dakkal seen ab grève. Li ko waral, source aane seeni base di jàngalekat yeleen yebal ñoo sàkku dakkal gi ñeel grève bi ci ay ndaje yu yaatu di assemblée générale yu nu amal seen biir. Fu ci mel ni ca Kaffrine, jàngalekat yi ne nangu nanoo bàyyi grève bi fileeg nag di may gët a ko xool ndax nguur gi li mu wax ci wàllu yokk gi jëm ci seeni payoor dina ko doxalee am déet. Sàkku na nit ñu rëddaat atam njàng mi ca fay leen def ko ay rappel weeri mars ak avril. Ca Rufisque it naka noonu, gis-gis benn bi, dakkal nanu grève bi, sàkku it ñu daal di delloo la ñu daggee woon ci payoor yi su fekkee ne ñu ne dañoo bëgg a yokkaat atum njàng mi.
Moom nguur gi nag ak jàngalekat yi ak fanu yegsi ci mbir mi, du kenn ku ci am ndam, du dara lu ci rafet, ndax tardel nañu ba nuppi sunu doom yi. Wiiri wiiri gudul jeex. Ci Vox Populi sax, inspecteur éducation yi ñoom ñu ngi ci yëglu. Seen njiit di secrétaire général kuréel bi Alcantara Sarr ma nga cay wax ne 300 waxtuy jàngale kese ci lañu toll, ci ñu yaakaar ci at mi 1270 waxtu, muy tardé gu leen jaaxal lool. Benno ak xajonte gi ci réew mi, léeg-léeg ay kàddu wala njuumte ñëw xajamal ko. Moo am fan yi nag ak kàddu yi Imam Sall yi merlo ba futt église bi. Vox Populi jàllale gis-gis bi nga xamante ni jàngu bi am na ko ci ay kàddoom. Moom imam jàppe ko ay kàddu yu njuumte yuy jaxase, kàddu yu wéeruwul fenn, yu bon lool, te ñu ne lu mën a yàq dal gi ak jàmmoo gi ci réew mi la. Jàngu bi ne def nañ sax seen kem kàttan, sonnoon lool ngir giifal kerceen yi bëggoon indil tontu imam, tontu bu ñàkkee war ma ney kàddoom. Le Quotidien ne jàngu bi la ñu bëgg ci moom daal, ci gàttal, imam Sall mooy ak njéggulu, njéggulu gu ne fàng. Libération yëgal ñu sax ne moom imam Serigne Lamine Sall, section recherche convoqué na ko. Wàllu politique, Source aané ngir saafara jafe-jafe yi tukkee ci palu 14 adjoint ci bureau mairie ba ca Géejawaay, am ndaje mairie bi woolu na ko ci ëllëg lay doon. Ci Les Échos, Alioune Souaré di expert ci wàllu décentralisation ne moom mu neex mu naqari, Ahmed Aïdara maire bu Géejawaay, yoon may na ko mu jiite. Su doon sax mu ne mbooleem bureau municipal bi yëpp dañoo ànd contre ko, ndax nag mu ne yeesal yu bees yi ñeel loi décentralisation, maire ci boppam mooy njiit li dëgg, adjoint yi seen wareef kese mooy taxaw ne ay assistant. Le Quotidien ak waa Parti socialiste yi mel ni dañoo jàngee dara ci liy yot ne juboo ci biir njabootug libéral gi, ndax li wolof di wax rek, nit ay mbokkam. Waral Cheikh Seck, kilifa ci Parti socialiste, ne dàqunu xalaatu jubóole dajale waat njabootug socialiste gi. AFP moom ak kilifa ga fay wuutu ci bopp bi, président Moustapha Niass, le mandat mel ni ku naan ci diaspora bi di ñoom Alioune Sarr yi ki leen gënal. Président Macky Sall di njiitu Union africaine akuk meram ci L'info, naka noonu yéenekaay bi di Laas, ndax boddi konte ci Pologne wala ñu mel ni ñoom di ko boole ci dalal ñi nga xamante ni ñooy daaw làqu yi bawoo ca Ukraine, lankal waa Afrique, maanaam ñu ñuul ñi, seenug dugg fa ñoom. Président Sall ne loolee moom na dakk nu mu gën a gaawe, ndax jalgati la ñeel droit international. Moom président Macky Sall, chef de protocole am bu bees bi Mamadou Ndiaye, L'Observateur xëy tey di ñu xamale ak moom waxtaan wu yaatu bu mu boolewul benn protocole. Ñu ne ci gàttal bàyyi yaram wax ci ay jaar-jaaram ci ndawam, li ko gënal, ay jikkoom. Yéenekaay bi xamal ñu nag ne officiellement démb la jël lenge yi. Soxna Aminata Touré nekkoon fi premier ministre bu Sénégal, Observateur it sekk waxtaan wu yaatu ak moom, nangu ne seen nguur communication bi ci boppam du fépp lañ ci am ndam. Lu jëm ci palu premier ministre beneen bi ñuy xaar, mu ne ci gis-gisam ndax li gënoon du baax ba ñu def législative yi ba majorité dégagé wu ci Assemblée nationale ngir ak pal. Laaj bi tukkee ci yéenekaay bu groupe Futurs Médias jëm ci ndax premier ministre bi mën na nekkaat moom, mu ne bu nu jiitu paaka ci mbaram, président Sall ci boppam mooy ki tànn ñu muy liggéey ndoor. Ban équipe nag ngir président Macky Sall? Soxna Aminata Touré gis ne na doon ñu dogu ci politique waaye am xam-xam bi di ay technocrate, ndax sax moom mu ne gisul li nga xamante ne mooy wuutale gi yéenekaay di faral di boole ci politicien ak technocrate, ndax jàpp na ni ñu bari ci ñoom ñu dogu ci politique la ñu engagé wu, terewu leen am seeni lijaasa, seen xereñteef.
Le Ñambour Hôtel et Résidence, seen savon yi di créole, Docteur Touraay ak seen déodorant Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Yegg si léegi mbokk yi ci gis-gis. Tey nag ñuy waxtaanee wàllum poste premier ministre bi nga xamante ne ba léegi falaguñ ko. Loolu nag biñ ko delloo si waatee, kon mbir moom la ñuy waxtaanee ak ci wàllum yoon ak wàllum politique, ba jàngat lañ ci mën a def ngir waxtaan lu ñu mel. Daañu ci ànd ak professeur Mounirou Sy, di constitutionnaliste, nekk tam jàngalekat ci université Iba Der Thiam bu Thiès. Professeur, ñu ngi lay nuyu. Professeur.
Oui.
Ñu ngi lay nuyu.
Alaaji Ndiogu, maa ngi lay fay.
Jërëjëf. Daañu ànd tam ci waxtaan bi ak Oumar Seck Ndiaye, di taskatu xibaar, nekk analyste politique. Oumar Seck, ñu ngi lay nuyu.
Maa lay fay, sëñ Ndiogu.
Waaw, damay tàmbali ak professeur Mounirou Sy. Professeur, yow constitutionnaliste nga. Président Macky Sall novembre léegi xamle woon ne daañu delloo poste premier ministre, delloo si ko ci réew mi, mu bokk ci institution yi. Moom sax ci waxtaan mu seqoon ak RFI xam ne buñ génnee local dina tabb kiy doon premier ministre, waaye boobu léegi France gis ñu dara. Est-ce que loolu ba njàngat nga ci def, est-ce que jalgati amul ci wàllum yoon li ñu falul boobu ba léegi poste premier ministre gannaaw bi ñu ko delloosee?
Waaw, maa ngi lay nuyu di kontaan lool ci laaj bi ma laaj. Amul jalgati ndax constitution ba mu waxee que ni mën nañu dellowaat poste premier ministre ba ñu dem assemblée ba voté ko, amul benn xaatim booy gis ci constitution wala ci loi bu wax ni bu loolu amee président dafa am diir boo xamante ni bu ca tollee war na nommer premier ministre. Loolu coobare la ak noflaayu boppam la. Moom mooy xool kañ ak kan lay nommé, kañ lay nommé. Constitution waxu ko ni ko bu ñu indee poste bi ba voté ko ba pare, am nga 2 fan, semaine wala 3 weer wala at. Loolu ci moom la dépendre.
Constitution amul benn app bu mu appal président.
Amul benn app boo xamante ni ci constitution la wala ci loi.
Mais bu ñu nee président dafa war a fal Premier ministre, est-ce que du ne loolu?
Waaw, xam nga, la constitution dafa wax ni président mooy fal premier ministre. Dafa war a fal premier ministre. Loolu waxul wa wunduwul ni daf ko war a fal ci diir sàngam. Beneen bi ci tegu, xam nga, ci constitution nee nañu président dafa day wax ak askan wi, mais war a wax ak askan wi waxuñu ko da nga ko war a wax par weer, par semaine wala par at. Bu ko neexee waxtaan te wax ak ñoom ci rajo, wax ak ñoom ci télé, bind xaatim, dugal ko ci journaux yi, ñu dem. Bu ko neexee itam toog at du ko wax, du ko def. Parce que constitution tënku ko ci temps.
Mais delloo si poste bi, mais delloo si poste ba pare te falu fa kenn, est-ce que jaroon naa delloo si fekkee loolu la?
Waaw, xam nga, loolu itam dafa nekk ci li ñuy tuddee la vision présidentielle, gis-gisu président. Moom mi toogoon ba ne nañ ko delloo moo ko xam. Jamono jay ñëwaat ba mu ni day nommé waat, moom moo koy xam. Parce que itam moom rek la ñu fal.
Parce que dafa ne woon Union africaine ak charge yi muy yenoog yooyu noonu day diis.
Waaw, yooyu waxoon nañu ni.
Mais commencé na liggéey bi si Union africaine, ba léegi ni amuñu premier ministre.
Waaw, waxoon nañu ni sax loolu ci li sabab ñu ni premier ministre la. Man bokkul woon ci sama gis-gis, maanaam bokk na ci, mais du li gënoon na tax. La preuve mi ngi nii. Xam nga, premier ministre, ministre la, loolu la ñu bari di fàtte. C'est dafa nekk njiitu ministre yi rek.
Maanaam le chef du gouvernement, le premier des ministres.
Moo tax yenn saa yi di nga gis président yoo xamante ni sax, Senghor nekk na fi président, mais amuloon ministre de la défense. Benn moment moom moo doon ministre de la défense alors que mooy président de la république. Senghor nekk na fi président, chef de l'état et chef de gouvernement. Abdou Diouf def na loolu. Président Macky Sall ñaari at yi loolu la doon président, chef de l'état, chef de gouvernement. Léegi nag moom mooy xool ci ni muy jàngate àdduna bi ak ni réew mi doxee, kañ lay tànn ak kan lay tànn. Loolu loi moo ko may. Mais kantaan nag ñu tënk ko ni ko poste bi ñëw na, war na nommer coûte que coûte, loolu amul fenn fu ñu ko xaatim ci Sénégal.
Nañ dellu si ak yow léegi, professeur Mounirou Sy. Mor Seck Ndiaye, yow ban ci nga am ci loolu? Président, donte sax yoon tënku ko, est-ce que jaadul woon dès l'instant que ñu delloo si poste bi ñu am kun ko dénk, surtout que dafa waxoon ne li war a ñu koy delloo si mooy présidence Union africaine bi dootu amati jot ngir mën a lijjanti lu bëri bëri ci réew mi?
Waaw, li may njëkk wax mooy argument ne day nekk président africain du am jot liggéey réew mi, loolu moom du wax bu taxaw, parce que président africain ñu bari dañ koy nekk, day tourner. Donc loolu du tax nga yor sa ak si yor sa réew du benn. Maintenant, par rapport ak pourquoi dafa ko ba léegi, man pour man am na problème, ndax su ma fàttewul dañ ko dugal gaaw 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 procédure d'urgence. Te bu ñu nee d'urgence nag si tubaab, su tubaab su peggul mooy yàkkamti moo tax ma def ko. Benn ba pare bu ñu nee da nga koy def, parce que xam nga premier ministre, c'est vrai que ministre la comme ñëpp, mais mooy premier ministre malgré tout. Xam nga, bu ñu nee même bu ñu ko tënkul, am na lu xel nangu ak lu yoon mën a dégg. C'est-à-dire que maanaam conséquences yi moo tax. Xam nga, bu ñu dellu see premier ministre, lan mooy conséquence bi déjà? Moom mooy moom responsabilité par rapport ak assemblée, mën a remettre en question gouvernement bi. Su boobaa kan moo fay taxaw? Donc mun nañ jàpp ne quelque part dafa am vide juridique, parce que président aussi buñ ko sasee mbir, buñ nee mooy nommé, c'est-à-dire loolu daf ko war, parce que sinon kenn du ko def, parce que constitution la, du loi nag, du loi simple rek. Constitution dafa am mooy charte bi nga xam ne moo gën a kawe si réew mi. Donc man defe naa li ko yéexal mooy am na yeneen considération yoo xam ne mooy considération politique, pour ne pas même dire politicienne, moo gën a mbiiral, parce que loo xam ne da nga ne Waaw, maa ngi ñëw.
considération politique?
Loo xam ne da nga ne soxlawuñ ko, nañ ko génnee ñaaraat matul, nga nañ ko tegaat fii, nga nañ ko teg a pare, yow ba léegi mënoo ko fi tegaat. Loolu day mel ni yow benn xamoo foo jëm, ñaar yaa ngi lambatu, parce que déjà xamoo.
Mais jamonoy président Abdoulaye Wade aussi daal di ñëwoon dugal ci constitution poste vice président, mais gis nañ ba ni mu fi jógee kenn mësul doon vice président.
Waaw, xam nga vice président mësul am Sénégal. Day nekk lu day nekk loo xam ne lu bees la woon, mais lii bokkul. Lii da nga ne woon am fu njëriñ, xaaral ma génne ko fi ndax lii ak lii ak lii. Yow sa même régime, 2 at nga tegaat ko fi, ne dama yàkkamti, dañ ko teg gaaw, ñu teg ko, yow ba léegi mënoo ko fal. Donc ça veut dire que loolu, est-ce que du wane ne tëñëx tëñëx? Est-ce que du wane làmbaatu? Est-ce que du wane ñàkk foo jëm? Est-ce que aussi amul yeneen loo xam ne loo ko lal mooy loo xam ne manu li ñu wax maanaam politique politicienne, loo xam ne yow sa bopp ngay calculer? Est-ce que parce que tamit nañu wax dëgg rek, débat bi munoo ko génne ci tegoo fi Dauphinat, tegoo fi question troisième mandat bi, parce que président buy def dara du motivation constitutionnelle yi moo koy motiver, dafa am aussi intérêt politique des politiques. Dafa yor nguur gi, am na lu muy xaar ak lu mu dul xaar, moom moo ko xam.
Donc loolu lépp dafay jouer ci ay décision pour mun a jël bi côté wala pour mun a jël bi côté. Donc pour man, li ko fi tardel benn mooy loolu, ñàkk xam moo bañ leer sa bopp, du moins parce que su ma ne leer sa bopp mooy nit ñi ni koy gisee, parce que xam nga tey man li may xaar ci premier ministre bokkul ak moom li muy xaar ci premier ministre. Man li may xaar ci premier ministre mooy ku doxal dëkk bi mu dox, mais xëy na moom mu ngi si xaar leneen. Parce que ñu ngi jëm si élection législative, ñu ngi jëm si troisième mandat doomal du am. Donc yooyu day jouer si question premier ministre, mënoo ko occulter. C'est intimement lié parce que ay motivation la moom moo tax mu war a jël kii, mu war a jël kële. Tey bu jëloon premier ministre, xëy na dina wane orientation: est-ce que day wut dauphinat, est-ce que day wut troisième mandat, wala est-ce que bàyyi na. Loolu day dañ koy firndeel.
Nañ dellu siwaat ak yow, Oumar Seck, nañ dellu siwaat léegi, nañ dellu siwaat ak yow xóotal léegi. Professeur Mounir Sy, est-ce que comme ni ko Oumar Seck Ndiaye waxee, président xëy dafa nekk di tëñëx tëñëx yi, xamul fu muy taxaw wala ku muy fal, moo waral mbir yi yeex ba léegi ci tabbuk premier ministre?
Non, demewul sax noonu. Gis nga, ku xool président Macky Sall depuis quelque temps, dafay xool am fu mu jëm, bu ko wóoree ni fi mu jëm baax na, mu continuer, su baaxulee mu taxaw. Te loolu mooy nit. État, lépp loo ci gis prévision la, lépp loo ci gis vision la. Beneen bi ci tegu, sama nattango boobu li mu wax, gëm ni moom moo tax ñu war a teg premier ministre mooy réew mi dox ak doxal réew mi. Loolu itam moo nekk ci bopp képp kuy président. Doo jël premier ministre rek pour leneen, da nga koy jël pour mu jàppale la ci liggéey bi ngir askanu soxla askanu yi nga jaamu ko. Man loolu laa jàpp te loolu laa gëm te loolu laa gis président di ko def aussi. Maintenant kenn mënu koo tere mu politique, parce que état wu à Sénégal, ku fi nekk président de la République da ngay politique ba nekk ko. Boo nekkee di def politique, da ngay politique pour faj askan wi seen soxla. Parce que dañu bëgg di indi différence entre.
Kon d'accord ngeen dafa nekk ci ay calcul politique moo tax mbir yi yembagul ba léegi?
Non, du calcul politique. Calcul politique en quoi? Bu nekkoon calcul politique la kañ du fi du instaurer le poste de premier ministre. Ba mu ko instauré, am na lu taxoon. Xëy na jamono ji dem na ba ci biir li muy gérer moom, ñun xamuñu ko, parce que dafa am loo xamante ne aussi dañ ko war a xam. Président de la République, information yi muy am ci wàllu état, wàllu réew mi ak wàllu bitim réew ak wàllu sous-région bi, ñun xamuñu ko. La tax mu war a xaar di tànn di seet, moom moo ko xam.
Moo waxoon de, moo ne woon daal liggéeyam présidence Union africaine.
Voilà.
Jotu jot am jot, foog mu am ko xam moo fi nekk di gérer dossier, moo ko waxoon, waaye ba léegi mbir yi Defu ko.
Loolu waxoon nañ ko. Loolu waxoon nañ ko. Loolu waxoon nañ ko. Loolu moom sax mosu ko wax, dañ ko waxoon nii comme day dem ba Union africaine day loolu du sax lu ñu war a mën a sukkandiku pour indi poste premier ministre, ndax gestion étatique bokkul ak gestion continentale. Les ay relations diplomatiques la, c'est l'agenda diplomatique. Xool naka la ñuy fexe ba réew yi wër Afrique am jàmm, yenn négociations yi ñu mën ko accentuer, di xoolaat yenn yi par rapport ak yeneen réew yi ak yeneen continent yi. Mais li ëpp solo ci président de la République bu Sénégal mooy naka lay fexe ba Sénégal dox. Tey bu ku ko tegaloon ñaari choix ni ko Afrique dox ak Sénégal dox, Sénégal lay njëkk wax, ndax li ko la tax mu nekk Sénégal la.
Moo tax ñu fal ko kay.
Munoo nekk président Union africaine te nekk ko président d'un état. Donc soxla askan wi moo ko yitteel d'abord. Léegi nag ka comme ka koy jàppale, kan lay doon ak kañ lay doon, loolu moom moo ko xam.
Léegi kañ boobu, ndax mën naa dem ba après élection législative yi? Ndaxte fi mu toll nii ñi ngi mars, juillet, 31 juillet l'élection législative yi, 4 weer a ci des. Même bu falee keneen, mën na ko soppi waat ak yooyu noonu. Ndax yow li nga gis day bàyyi nii wala balaa boobu di leen fal premier ministre, fal gouvernement bees laata législative
Man ci wàllu yoon laay waxee techniquement. Ba léegi amul benn charte bu ni ko war ngaa fal ci 2 semaine, ci weer, ci at. Mën na xaar ba législative yu passé mu fal ko, mën na fal suba. Loolu ci moom la dépendre. Te bu ko defee itam, amul benn charte bu ñuy yëkkati naan dafa jalgati yoon. Bu xaale ba législative jeex, mu nommé premier ministre am, kenn du ni ko waroon nga ko nommé bu yàgg, ndax doo indi loi teg ci table ji, du constitution du loi. Bu ko nommé suba itam, mën na ko def te kenn du ni waroo ko woon a da nga ko war a nga waroon a xaar ba législative yu passé, ndax amul fenn fu ñu wax ni war na nommé tey comme war na nommé suba, war a nommé après législative yi. Su ko defee daal ci coobareem la, te loolu la ko constitution ak loi may.
Jërëjëf professeur Mounir Sy, di constitutionnaliste, jàngalekat ca université bu Thiès. Mor Seck Ndiaye, ci wàllu woowu yow ban app nga gis ne mooy app bi gën, bàyyi ba législative yi wala léegi nii ñu daal di fal premier ministre mu tàmbali liggéey moo gouvernement bi ñuy fal?
Non, li ma waxoon moo naan, xam nga, boo nee app bi gën, dañu war a leeral app bi gën ci kan. App bi gën ci askan bi, man sama gis-gis.
Ci askan wi kay moo tax ñu wax.
Waaw, déedéet, parce que politique demee noonu. Xam nga, dañ naan, xam nga, buñ ne dafa am politique, mooy na maanaam luy doxal dëkk bi. Am politique politicienne, maanaam les petits calculs la d'épicerie, du benn. Waaw, li ñuy wax la grande politique et la politique avec le petit p là. Donc Lii pour man, soo gisee jaar-jaar yi moo tax si laay def sama appréciation, maanaam loo xam ne niñ ko indi dafa ga niñ ko indi gaaw, indi ko gaaw. Bu doon loolu ko kon soxla ñu def ay procédure d'urgence pour indiwaat ko. Donc ba pare aussi benn lu ñu génnee woon, boo demee ba nam koy dellu si, donc ça veut dire que yow lu am njëriñ la, lu war a am la, loo si xaarati, parce que bu doon warul am kon doo ko fi dellu si. Bu doon c'est pas important, mun na ñàkk ko, mun na bañ ñàkk, kon doo ko fi def. Mais boo ne woon lii génn naa ko, maa ko delloo si, donc ça veut dire que yow nee nga am na loo xam ne dama ko soxla. Ci soxla dañu naan soxla du xaar, soxla bor léegi fay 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 léegi. Ba pare aussi dafa am li ñuy wax, sama dégg-dégg, délai loo xam ne quand même moo raisonnable, parce que premier ministre bokkul yeneen ministres yi, parce que dafa am ay implication si fonctionnement aussi état bi. Bu ñu nee président day nommé premier ministre, da nga ko war a nommer, d'autant plus que man gisuma raison fondamentale objective boo xam ne war na mun xaar. Comme li ma waxoon, mooy ginnaaw politique politicienne, ay calcul la. Comme li ma ko waxee, naa ko wax waxaat ko, mooy dafa am ñaar: président politique moo ko far. Mais
aussi moom mi ngi insisté sànq ne amul benn app. Saa yu ko neexee, app bu ko neex mën na koo fal.
Amul app, mais léegi xam nga des fois di nga wax dara, mais faits yi, les faits sont têtus, les faits sont parlants. Nit ki li nga wax li jàpp mun nga wax dara, mais contexte bi, yenn fait, yenn gestes yi démentir yow li nga wax. Parce que aussi boo nee lii laa jëm, nit ñi aussi dañuy am seen xel di xalaat, di jàng. Comme li mu la wax nii, loo indi ci gaawte dafa yàkkamti, loo xam ne amuloon nga indiwaat ko. Donc ça veut dire que yow jàpp nga dañ ko soxla, te soxla du xaar borom. Donc léegi looy xaar pour defaat ko?
Mais ndax mënees naa njort ne xëy na jamono ji ñuy wax ay retrouvailles famille libérale ak yooyu noonu, xëy na wàllum politique mooy yéexal mbir yi, et que xëy na gouvernement bi di ñëw sax, président mën na am da ko bëgg a yaatal, dugal ci opposition bi ay PDS ak yeneen, moom moo tardeel mbir yi.
Non, loolu xam nga aussi Sénégal, loolu sama gis-gis bokk na si li tardé réew mi. Ay retrouvailles famille libérale, loolu politique politicienne la, ay micmac la, ay deal. Jàpp nañ Karim Wade, bàyyi lañ Karim Wade. Pour man, parce que bu ñu nee politique tey, bu ñu nee retrouvailles libéral, le noyau central c'est Karim Wade, mënoo ko occulter. Te fi ne nii ko wax Karim Wade, yaa ngi jëm si ay deal, yaa ngi jëm si ay calcul politicien. Loo politicien loolu mun ñu ko ñàkk def suñu bopp bi. Te aussi c'est la politique politique qui n'intéresse pas le Sénégal en général. Retrouvailles libéral, retrouvailles néolibéral, ñun du suñu problème. Suñu problème mooy lu def dëkk bi dox. Ba pare on va dire oui, bu nit ñi booloo day tax dëkk bi gën dox, mais non, je suis pas d'accord.
Mbirum politicien la, man ko mbirum politicien la ak seen mbirum politique.
Dëkk bi, parce que dafa am, xam nga, dafa am politique bu mag, mooy li nga xam ne tout ce qui gestion de la cité politique. Mais li ñuy wax yooyu politique politicienne la. Ay famille libérale, loolu du intérêt sénégalais bi, intérêt ñoom la, seen ay deal, ay bëgg naa toog, ay bëgguma toog, ku mu fiy jógee, ku mu fiy teg, loolu intérêt wul sénégalais bi. C'est ça le problème. Et loolu politique politicienne la.
Jërëjëf.
Loolu mooy yóbbu réew mi kanam.
Jërëjëf Oumar Seck Ndiaye, ñi koy sant di koy gërëm, moom Oumar Seck Ndiaye di taskatu xibaar, nekk analyste politique. Ñi dellu di gërëm tam professeur Mounirou Sy, di constitutionnaliste, nekk jàngalekat ci université Iba Der Thiam bu Thiès. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis, nekkoon tam xibaar yi. El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, ànd ak Abdoulaye Diop ci machine bi, Ibrahima Ndour ak Aliou Ba ca production, réalisation Awa Mbaye ak Anna Rocha, Femme John. Ci kanam tuuti yëgle tàgge ak soxna Aminata Ndaw. Jaajëf ci déglu bi, ñu yéen ak jàmm.